Tey question bi jot moo nekk nan ngay def ba sécuriser sa WhatsApp, n'importe quel WhatsApp, WhatsApp boo mënti yor, moo xam nga yor WhatsApp normal, WhatsApp GB, WhatsApp Euro, yëpp WhatsApp boo mënti yor rek ça marche, day dox. Pour nga mën a sécuriser sa WhatsApp ba kenn du la mën a pirater, premièrement da ngay dugg sur WhatsApp. Bu duggee sur WhatsApp ba pare, après da nga ñëw ba fii ñu defal la 3 points. Soo bësee fi ñu defal 3 points ba pare, après da ngay bës paramètre. Soo bësee paramètre ba pare, da ngay bës compte. Su bësee compte ba pare, da ngay ñëw ba fii ñu defal la vérification en deux étapes, foofu ngay bës. Soo ko bësee ba pare, fii da ngay ñëw nga bës activer. Su bësee activer, fii nag da lay laaj ab code, code secret la lay laaj, code bi nga xam ci ni képp koo xam ci ni dafa pirate WhatsApp bëgg ko tijji, force mu def code secret bii. Code secret bii moo koy permettre mu mën a jàll ci WhatsApp bi, te bu xamul code secret bi du mën a jàll ci WhatsApp bi. Bii moo nekk bi nga xam ci ni moom ngay sécuriser sa WhatsApp ba kenn du ko mën a pirate. Kon fii ñun dañuy tànn suñ code secret, nañ def 76 76 76. Après da ngay confirmer sa code 76 76 76. Yaa xam code bu leen neex ngeen def ko. Fii nag lay laaj sa email, sa email la lay laaj. Fii da nga war a taper sa email, comme ça nga def nangam, loolu neex nga def @gmail.com nangam. Fii boo tànnee sa email ba pare, fii après ngay ba suivant. Su bësee suivant ba pare, fii dañu la nga confirmer sa adresse bi nga defoon. Après da nga koy confirmer, ngeen defaat li ngeen defoon. Après ngeen bës sauvegarder, après ngeen bës terminer. Su ngeen bësee terminer ba pare, mën nañu wax lépp baax na. Pour yéen ngeen mën a xam ni lépp baax nga, da ngay génn nga supprimer sa WhatsApp, après nga duggaat ci. Ñun kon topp la ñu supprimer suñu WhatsApp, après ñu réinstaller waat ko. Après da ngay ñëw ba fii ñu bindal la application. Soo bësee fi ñu bindal la application ba pare, da ngay wàcc ba gis WhatsApp bi nga bëgg a d'installer. Kon WhatsApp baa ngi nii, nañ ci dugg. Boo ci duggee pare, da ngay dem stockage, moo gën a gaaw. Après nga bës effacer les données, comme ça day supprimer automatiquement et réinstaller waat. Après nga duggaat ci WhatsApp bi. Fii bu duggee pare, da ngay tijjeer WhatsApp bi. Après nañ suñu numéro de téléphone. Après nga bës suivant, après nga bës OK. Après dañuy xaar suñu code de validation pour affaire bi mën a jàll. Jot nañ code bi, day dem, day ñëw automatiquement. Après ngeen continuer. Après fii nag yéen a ngi gis laaj leen code bi ngeen defoon ci seen téléphone. Nii rek la, képp koo xam ci ni day pirater sa WhatsApp te xamul code bi, du mën a jàll sa WhatsApp. Moo tax dañ leen di digal yéen ñëpp ngeen def code bi parce que c'est très très important. Après ngeen def seen code. Après nga bës continuer. Kon gis ngeen, après nga def sa tur ak sa sant. Kon gis ngeen, leen di wax ngeen continuer di abonné sur BFB officiel. Leen di wax GB WhatsApp dañoo génnee beneen version, c'est-à-dire version 45 bi génn. Pour nga télécharger ko, da nga ñëw ci suuf description bi, après nga xool lien téléchargement bi, après nga dugg ci. Bu duggee da la yóbbu directement sur télécharger, nga télécharger.
Tey les producteurs de groupe BFB officiel lii lañ leen indil, di leen wax ngeen continuer di abonné sur BFB officiel.